Enfin, nous y sommes, mesdames et messieurs, bonsoir, bienvenue dans votre émission Diine ak Jaar Jaar, l'émission qui vous surveille, qui vous réveille et qui vous émerveille. Comme d'habitude, ànd seeg samay ndaanaan, sëñ Abibou, nee naa leen à chaque fois bu waxtaanee seen xel yëpp dem si kii di Sidy Lamine, waaye ñëpp moom tamit gis nga moom tamit saa yu waxtaanee tamit Sénégal yëpp kontaan, Sénégal yëpp tamit bàyyi si xel. Nee naa leen mooy conseil kii di président de la République, waaye tamit kenn du mel séeréer bu rafet, séeréer bu nice, séeréer bu jongoma te da ngaa sant nag.
Insister ci loolu.
Bu jongoma.
Kay jërëjëf, jërëjëf seen caali Demba seen sama xarit bi.
Kenn du man.
Maa ngi lay jaajëfal bu baax sama xarit bi, li nga wax nii rafet na.
Trop.
Xam naa sama su ma kiyee. Su ma Kiyee dinaa la kii dégg.
Jaru ko. Jaru ko, jaru ko, jaru ko. Nii laa mel.
Ah, da ngaa bëggul.
Damay wax si gratuit, loolu mooy problème bi, garaawul.
Xamante nañ ma ak yow, nuyu naa la bu baax, nuyu suñu Habib suñu xarit bi borom sañse yi.
Fay naa la. Kenn du
Ziar naa la bu baax, mais tey moom lonet yi waroon naa ñëw de.
Waaw.
Xam ne lonet yi day gën a tàngal.
Ah.
Ziar nañ la waa.
Baal ma déclenché.
Ah, wala waajee ndaw seeni rek pour nga bàyyi fa lonet ya tey ñëwee kii beneen façon.
Tegal foofu sa baaraam.
Nan la bàyyi nga nuyoo kon.
Tey ba bàyyi nag nga nuyoo, nga yëgtaale sa micro rek.
Jërë ngeen jëf mbokki internet yi di ñu bàyyi xel. Xam naa tey nag moom dana xaw a xumb te dagan.
Micro bi tuuti.
Te xam naa ne moom place l'Obélisque moom dana saf sàpp.
Saf sap.
Ngeen xaar ñu tuuti.
Dem demoon nga.
Seen loo bu maa nga fa woon parce que maa nekkoon reporter. Suma fële.
Fële.
Waaw.
Wax nga dëgg, yow da ngay kii nga ne quoi.
Waaw, mu nga Xarmata la nag, dëkk bu dëgër bi rek la.
Ça va, c'est normal. C'est normal. Il n'y a pas de souci.
Ok.
Et ici, c'est Wassare TV, la télévision qui est en train de camper le décor, mais évidemment bien partout au Sénégal et même à travers le monde. Si loolu sax lay waxtaanee tey jii kii di sëñ Habib. Loo xam ne démb xewoon na démb, bu ñu jàppee ne moo nekkoon le 8 juin.
Ndeysaan.
Démb la kii di waa Yewwi Askan Bi daa woon di organiser benn manifestation bu rëy. Gannaaw ba ñu ko njëkkee organiser si vendredi bi, daal di koy reporté démb si mercredi bi. Démb Sénégal yëpp presque génn nañ.
Waaw.
Yewwi Askan Bi def nañ ñu waroon def si jàmm ak salaam.
Waaw.
Comme ni ko Sénégal yëpp doon ñaanee. Démb ba nga dégg yenn kàddu yi, leader yi, ban kàddu sax si ñoom ñoon muy xam bi kii di Barthélémy Dias wala Ousmane Sonko wala kii di Khalifa Sall, waaw Khalifa Sall wala kii di Ahmed Aïdara, ñoom ñëpp Déthié Fall.
Déthié Fall.
Kan moo si gën a, kan nga si gën a déglu wala ban kàddu nga si gën a jàpp?
Waaw, tout d'abord, vive le Sénégal particulièrement. Mention spéciale pour Sénégal, pour Sénégalais yi.
Dëgg la.
Waneeti nañu ne réew mi à chaque fois si nii rek lay dox.
Jàmm ak salaam.
Jàmm ak salaam rek si lay mën a dox.
Dëgg la.
Ba tax na kon ñëpp la ñuy jaajëfal. Opposition, pouvoir.
Dëgg la.
Manifestants yi ñëw nañu, ñi nga xam ne ñooy encadré yi encadré nañ leen. Muy force de l'ordre yi. Ñooñu nag seen directive xam nañ ku leen ko jox. Kon lépp si biir Sénégal la xewee, amul benn débordement. Reyuñu kenn, amul kenn ku xuri kenn. Bàyyi na leen ñu wax ba ñu giixal lañ bëgg a wax yi, wax nañu ko. Ba dellu seeni jàmm tranquillement. Ça c'est le Sénégal, nii rek lay demee saa su nekk.
Jàmm ak salaam.
Oui.
Loolu mooy ñaan Sénégal.
Merci beaucoup.
Benn démb yow tamit jàmm ak salaam dafa mel ni moom doon ñaan, waaye tamit am nañ ko démb.
Waa démb jaam ak salaam lañ doon ñaan. Xëy na bi fekkee ne bi le 8 ñëwagul woon, ñëpp tiitoon nañ bi ñu déggee le 8 manifestation yi, affaire yooyu. Ñëpp tiitoon nañ, xel yi yëpp dem ci xeex wala xuloo, waaye Yàlla defar na lépp, lépp sotti na ci jàmm ak salaam. Boo gisee démb la woon mercredi, mardi ci guddi am na ñoo xamante ni ay waay defal Yàlla lañ, dañ dem fi nga xam ne manifestation bi fa la war a amee, ñu fay sotti ay donju glace, di fa sotti ndox mu sedd ngir mu sedd ci jàmm.
Kay sotti ndox mu fees dell kay.
Waa kay, mu sedd ci jàmm, waaye Yàlla dogal na ne nag sedd na ci jàmm ak salaam. Lii mooy Sénégal, jarul xeex, jarul xuloo, mën nga régler li ngay régler ci fair play ak non violence.
C'est bien, c'est bien.
C'est bien, c'est très bien même.
C'est bien.
Mais kaddu yi sànq moom su ma ñëwaatoon si, su ma dellusiwaatee si kaddu yoo xam ne ñoom yëkkati woon nañ ko, ban kaddu moo si gën a marqué ak la nga si jàng?
Bu Ousmane Sonko.
Pourquoi?
Directement encore.
Le leader.
De Pastef wala de leader de Yewwi Askan Wi.
Bien sûr.
Bon, vraiment. Wax naa ko waxati ko, kenn mënul def dara si réew mi te bokk si boole. La fa ñëw bu dee 100 personnes moo fa indi 90 yi. Kon c'est un homme populaire. Nañ ko bàyyi xel bu baax. Bàyyi xel gi ñu koy bàyyi xel moo taxit mu war a bàyyi xel boppam ci yenn si kaddu yi muy véhiculer. Parce que ay ndaw buñ la toppee te boo ne jóg leen ñu jóg. Démb bu ne woon nañ dem palais, ñu dem palais. Je te le jure, Yor na ko, opté na ko, te li mu doon bëgg am na ko. Kon nag day baax muy rafetal ay kàddum, ndax réew mi ay baayam a si nekk ak yaayam.
Yan kàddu Yan kàddu lay yëkkati nga jàpp ne yéen kàddu yooyu war ko woon yëkkati?
ak ay doomam. Bokk na sa Macky Sall vraiment jeexal na ci réew mi te jeexalagut ci réew mi. Kon yooyu kàddu bokk na ci yi gën a garaaw yoo xam ne yooyu jàpp naa ko sax. Te réew mi it nañ ko foqarti ci loxoom. Loola du kàddu yi responsable. Réew mi it xale yi jóg leen. Loolu du kàddu responsable.
Mais est-ce que nekkul ay kàddu politique rek? Parce que ñoom C'est pas la première fois ñu dégg kii Ousmane Sonko wax ko, mais c'est pas la première fois ñu dégg ñi politiciens yi wax ko.
Kàddu politique. Waaw.
Abdoulaye Wade daanoon na fi, la même chose doon wax. Gis nañ fi ñeneen tamit, c'est la même chose doon wax tamit.
Dëgg la, waaye bo kàddu yi bokkuñu. Dëgg dëgg kàddu yi bokkuñu. Bosom moo gën a tàng te bosom la gën a nit ñi gën a fonk, moom la nit ñi gën a yitteel. Parce que Ousmane Sonko vraiment daal bëggoon naa kuy mbokkam wala boo ko jege nga ne ko sëñ Habib nee na réew mi danga ci am war lañ ci am cër. Bu yàqoo ñëpp lay yàqul. Te wax nag mën na dem foo xam ne sa tur du fa dem sa wala sa jëmm du fa dem, waaye lim mën a yàq bari na. Kon wax ji laa bëgg Ousmane Sonko ku ko jege ne ko déggale muy bàyyi xel ci gannaawam te bañ a bàyyi xel ci kanamam, ndax li ci kanamam mooy pouvoir ba, mooy palais ba. Et pourtant am na lu gën a important ci réew mi te waroon na nekk ay kàddu mu waroon faa jëmale te jëmalul ko fa.
Pourtant moo ngi fay jëmale. Bu fekkee wàllu seer li la ñuy wax, moo ngi wax naan.
Démb toute la journée déglu naa intervenant yépp, dégguma kenn ku wax njëggu seer.
Bien sûr.
Dégguma kenn ku wax problème baykat ya. Dégguma kenn ku wax sage-femme yi tëj. Dégguma kenn ku wax problème hôpitaux.
Ay, loolu am na de.
Maa ngi ñëw.
Démb wax nag foofu yëpp na.
Gisuma ko fa. La ma fa dégg mooy liste bi day jàll si nii wala nele.
Non, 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 non.
Non, attends.
Non, Déthié Fall bu mu
Dañuy dem législatif wala réew mi ñu taal ko.
Non, Déthié Fall.
Loolu mooy la fa gën a bari.
Déthié Fall bu mu yëgee wax na.
Déthié Fall la mu wax lu rafet la, mooy si fin waxam la ne journaliste yi ne leen bàyyi ñu def seen liggéey. Parce que le journaliste de TFM dañ ko fa bundu xatal ba max ko ba mu jëlee fa ay loo xam ne kenn xamu ko. Te seen patron moom fi wuyoon ne.
Journaliste liggéeyam lay def.
Liggéeyam lay def, nañ ko bàyyi joobam lay def. Kon nañ ko bàyyi mu def joobam.
Après yaa des si yow mbenn démb ba nga dégloo ba nga saane lii di manifestation yoo xam ne xam naa day woor parce que tàppen nga. Ba nga dégloo ñoom ñëpp seen kàddu, la moo la si gën a manqué, la moo la si gën a marqué?
Waaw, balaa maa ñëw si ki nga li nga xamante ni ñoom loolu lañ wax, may wax ci rek ci lu tuuti ci li nga xamante ni moo di Sëñ Habib li mu wax. Mooy journaliste yi nga xamante ni ñoo jóge TFM dem si manifestation bi. Nekkul Youssou Ndour moo dem si manifestation bi, mais ay ndawam ñoo dem si manifestation bi pour liggéey. Xëy na ñoom tey li ñu wutu si manifestation bi dañ leen di fay. Tey bu nekkoon Youssou Ndour mooy wax waxam ba pare dem ci manifestation bi, am nañ droit yuuxu ko. Mais ñi nga xamante ni ñooy journaliste yi dem ci manifestation bi, ñu moom ñoom seen liggéey ñoo leen fa yóbbu, mais politique yóbbuwu leen fa. Kon niñ leen teeroo démb, yaakaar naa ne kàddu yi rafetul, mais nag xëy na njuumte la ci ñoom rek. Ñu bàyyi si xel bu baax a baax, parce que journaliste yi nga xamante ni dañu déplacé wu pour dem ba foofu, liggéey moo leen fa yóbbu, mais du affaire de politique, du affaire de xeex wala ñu dem foofu ñu leen di tuutal. Loolu tamit sénégalais yi war nañ cee bàyyi xel. Ba ma dégloo nag kàddu yëpp, kàddu ki nga xamante ni moo di ci li ma jot a dégg muy ki nga xamante ni mooy Ahmed Aïdara. Bu ñu dégloo waxam, moom nee na président balaa moo am lu ko neex dëgg, sénégalais yi dañuy mobiliser, maanaam ay affaire de xeex, xuloo yooyu moo tax sénégalais yi di am li ñu bëgg ci moom. Xëy na yenn message yooyu politiciens yi waruñu ko ji jàllale, waaye tamit seen bu fekkente ne si biir mbooloo mi am na ñoo xamante ne ni maanaam sénégalais yi dañ koy jàppee ay kaf foore, mais am na ñoo xam ne dañ jàllale nañ fa message bu am solo bu si wal ni waay boobu xam ne Jóob la sant. Moom nee na fi mu nekk nii moom Jóob la sant, instant yi mënatul lekk ba suur, mënatul sax tuur li nga xamante ni moo di ñamu mbaam, ndax instant yi ceeb bi seer na, dewlin bi seer na, affaire yooyu. Mais nee na tamit ñi nga xamante ni dañuy fecc sabar comme genre faatu gi nga xam ne seen tànk dafa oyofoon, instant yi mënatuñu fecc sabar ndax li nga xamante ni xiif bi nga xam ne nekkaale nañ ko. Boo feccee sabar da ngay loof. Xëy na kooku message am yenn saa boo ko gisee ci TikTok bi da nga koy jàppee ay ree, mais boo dégloo ba si biir nga xam ne kii jàllale na message bu am solo. Kon bu ñu mobiliser dañuy jàllale loo xamante ni dina jëriñ askan bi, jëriñ loom, jëriñ ñi nga xamante ne dañuy def déplacement ak dérangement ñëw jàppale si leen.
Mu nekk ay kàddu yoo xam ne am solo. Sëñ Habib, sànq ci waxoon naa la ko, peut-être am na yenn kàddu yoo xam te Sénégal yu bëri ñii ñaawul nañ ko, parce que tamit des fois nga wax dara, mais nit ñi fi ñu koy déggee mooy moo doon benn. Boo déggee kii di Ousmane Sonko mooy wax naan Macky Sall, maanaam événement yi bu amaatee, manifestation amaatee, bu ñu demee si yenn kër yoo xam ne ñi di député yi fi wala ñoo xam ne ay responsable la ci biir APR wala sax Benno Bokk Yaakaar, boo moytuwul buñ fa demee fekk seen kër dinañ fekk ay millions. Mu mel ni tamit li xewoon temps yële tamit si koo xam ne doomam sàccoon na ko ay millions, peut-être loolu moo taxoon Farba Ngom.
Farba Ngom. Kooku rek lay wax, moom rek lay wax. 890 millions, presque un milliard. Farba Ngom rek lay wax, doxam doom di doxantoo 250 millions di ko dénk nit. Loolu yëpp gis nañ ko fi.
Est-ce que loolu moo tax mu yëkkati kàddu yooyu?
Loolu moo tax mu yëkkati ko foofu. Moom bu fi tegee baaraamam fu mu war a teg baaraam, ndax fuy wokk moo neex a xesen. Foofu moom xesen na, ndax population bi sonn nañ, souffrir nañ, ñu ngi bëgg a dee te gisuñu ku leen ci génnee. Xëy na wax moo fi des, te Ousmane Sonko ci wax la toll, ndax jiiteegul dara. Mën naa am waxam jooju président dana ko dégg ba bàyyi si xel, ndax yaakaar naa mu ngi déglu ñëpp.
Mais loolu tamit am dina am beneen conséquence, parce que tamit boo déggee ñenn tamit ñoo naan ay fii mooy këñam Farba Ngom, fii mooy këñam diw, fii mooy këñam diw. De ce fait, est-ce que kon tey jii manifestation bu amatee, nit ñi duñ dem kër yooyu tamit bu ñoo yàq ko? Loolu tamit beneen problème la. Est-ce que Ousmane Sonko war na wax
Problème si ko problème lay doon rek, ndax demal toj këri diw, man ne doo ma yebal ma dem, déedéet. Moo tax xale yi bari nañ, waaye nag nañ xam seen devoir ak fi ñu war a yem, te bañ a topp yenn message yi leen di pousser ñu fay dem, ndax buñ sa dee ñooy perte. Wax naa ko fii bu yàggul. Kon xale yi la ñuy dénk ci loolu. Moom mi ko wax moom la concerné, na dem def loolu, waaye bu mu la si poussé, jurul la, jandul la, militant nga rek, da nga koo fan. Fan gi nag bu mu tax nga def sa bakkan, parce que bakkan dafa seer.
Mais mbenn boo déggee kàddu yi dem nga xam ne nii maanaam jaar na seen ay bakkan. Démb bu Ousmane Sonko di wax, yaa ngi dégg carrément ñu naan ndigal la ñuy xaar. Donc ndigal même bu nekkoon dem pare fekk fa président de la République génnee ko sax, ñoom pare woon nañ pour def loolu. Ça veut dire que est-ce que tey jii kon Sénégal dañ koy wax à chaque fois, bu leen dem si manifestation parce que politiciens seen bopp lañ fi nekkal. Mais am na ñoo xam ne tamit taxaw tey jii taxaw nañ tem Ousmane Sonko mu leen wax ñu def.
Waaw, parce que xëy na moom moo leen woon loo xamante ne nii bu wootee nit ñi dañ koy wuyu si. Mais tamit tey Ousmane Sonko, maanaam moom ci boppam, sénégalais yi dañ ko bëgg. Parce que bu taxawee di wax, xëy na nit ñi su bëri dinañ ci jàngee xam-xam. Mais yenn saa yi bu taxawee di wax, moom tamit dafa war a segg, xool, xoolaat li muy wax bu baax, parce que tey dafa ñaan Yàlla nekk président de la République. Xëy na yenn kàddu yi tey, bërëb bi mu taxawoon démb mënul assurer que ne ñëpp dañ faa ñëw ngir ndigal Ousmane Sonko. Xëy na am na ñu fa ñëw ngir manifestation bi. Am na ñu fa ñëw ngir saay-saay yi tax leen a jóg. Tey mën na dégg ñu ne tey boo demee dajji kër diw ay millions mu nga fa. Xëy na même bu manifestation amul, ñooñu mën nañu am idée boobu dem dajji kër kooku pour fekk fa li nga xamante ni moo di xaalis, jël ko. Parce que defkatu ñaawteef yi chaque jour ñu ngi ci ñi nga xamante ne nii ñooy def lu baax. Tey moom Ousmane Sonko mënul taxaw ne mbooloo mi fi ñëwoon démb yëpp ay kàddu Ousmane Sonko moo tax ñu jug.
Waaye bari na fa nag, bari na fa.
Waaw, bari nañ fa, bari nañ fa.
Bari na fa de.
Tey mën nga Tey bari na fa.
Bari na fa de. Bu dee 100 personnes day mbenn.
Sëñ Habib.
Jàppal ne day 99 yi, Ousmane Sonko mu leen fa yóbbu.
Gis nga mbooloo mi. Man xam naa loolu parce que seetaan naa vidéo yi. Gis naa bu Ousmane Sonko di jege këram, mais dama ne tey bu fekkente ne Ousmane Sonko dafa woote ak même ku dul Ousmane Sonko, mbooloo ma fay ñëw wuyu si yëpp, mënoo ne kiy woote moo leen tax a jug. Parce que ñi nga xamante ne nii dañuy ay defkatu ñaawteef lañ, ñoom fu ñu dégg woote, ñoom sol nañ seen daal dem ci woote boobu ngir wuti fa li ñu am ak la ñuy dégg. Kon ki nga xamante ne Ousmane Sonko, nga xam ne réew mi dañ ko bëgg, jeunes yi bëggal ko seen bopp, moom buy def discours, sénégalais yëpp dañuy bàyyi xel ci li muy wax. Kon moom jot na buy wax mu xool, xoolaat li muy wax, parce que dafa war a joxe un bon exemple, parce que dafa ñaan Yàlla tey mu nekk président de la République. Sénégalais yëpp dañ ko bëgg, dañ koy déglu comme ni ma ko waxee.
Waaw, mais nag soxna Mbène, gis nga li ñuy wax ci biti bokkul li ñuy wax ci biti de, ci biir de.
Mais tamit discours am Ci biir.
Déedéet, non, non, waxu opposition amul solo boo fekkee yaa ngi nekk pouvoir. Non, non, konte wu liiwul dara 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 dara. Fi ne nag bu fi président toogee ñu ne ko yaa waxoon sa opposition ne nanga ma nanga su ma faloo def ko.
Def ko.
Non, non, wax yooyu valable tul, c'est primé. Waaw, boo nekkee au pouvoir, la nga nekkoon ci opposition wax ko day primé.
Mais c'est yow sànq ba yéen nga wax si affaire maanaam kii di Sonko, kii di Sonko, mais dafa mel ni tamit si Sonko kese nekk foofu, parce que boo déggee kii di Serigne Bara Dolly tamit yëkk na fa ay kàddu yoo xam ne peut-être ay tuumaal la, peut-être tamit est-ce que war nañ ko teg si kaw président de la République? Boo déggee ñaan boo demee bu demee si bureau boo xam ne moo ngi nekk pare suuf, day jaay jigéen bu mu recevoir di ko jaay, dina jaay suufam. Wax yooyu tamit.
Pas bu ma soof la nag.
Waaw, paa bu ma soof la.
Ah, sëñ Habib, kooku daa am ay taalibe.
Waaw, maa ngi ñëw. Xam nga ñun nag.
Da nga am ay taalibe, il faut ñu xam ko.
Waxuma sax am ay taalibe.
Da nga am ay taalibe, sëñ Habib.
Waxuma sax am ay taalibe, ndax am moom ëppi taalibe.
Waaye am nga ay taalibe rek.
Malheureusement. Waaye dama koy topp. Dama koy topp. Xam nga dafa milité ci PDS. Ku jege woon la.
Dëgg la.
Wante fan yële gis nga ne xaw nañ ko écarté ngir wax yoo xam ne wax na ko Karim Wade jëmee ko ci Ablaye Wade. Mu doon wax yoo xam ne nee nañu moom paa la boo xam ne dafa nekk pour di régler problème boppam, mais régler wul problème mu parti bi.
Mais du paa moom, jeune la.
Maa ngi ñëw. Non, ban jeune? Mais paa la itam la. C'est bari doolu Mbàkke maa la gën a xam. Numéro téléphone mu ngi sama téléphone. Comprendre nga?
Mais parce que ne ay morom ngeen.
Non, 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 moom a mag foofu. Non, non, non.
Ay morom ngeen.
Non, non, man je suis jeune. Ah oui, man comprendre nga est-ce que? Mais sàccum terrain bi ni mu ko waxee, wax na dëgg. Caxat-caxatee gi au pouvoir bi nekkee di caxat-caxatee suuf si, di ko lekk, di muucu deretu askan wi, loolu moom ñu ngi ko si félicité bu baax.
Kon yow déggoo wax ji de, déggoo wax ji suuf de.
Waaw.
Déggoo wax ji kon, sëñ Habib.
Oui.
C'est que man damay bay tas gars yi jël si ma, mais.
Bu la neexee kenn du la jël si, kenn du la jël si.
peut-être fekkee yow Non, mais comprendre na wax ji. Non, non, attends.
Léegi moom seen
non, comprendre nga wax ji. Léegi waxal sëñ Habib, expliquer Habib.
Déglu ma wax la, man Mbène dañoo seq plateau bi. Gis-gisam lay wax, ma wax sama gis-gis.
Non, non, moom laay ñëw.
Mais su fekkee dégg nga ne yow comprendre ma li ma wax. Léegi wax ma na muy demee kon.
Moom laay wax, damay gis sama kàddu gi daal di ko transmettre Mbène. Léegi Mbène, sëñ Habib, comme que yow yaa ay doomu ndey ngeen.
Kon nag Mbène tojal réew mi kon.
Sëñ Habib, explique carrément sëñ Bara Dolly lu mu bëgg wax. Jox naa la kàddu gi.
Kon ma jox la, ma jox ko comme exemple ci man.
Waaw.
Comme ça man su ma ñëwee doon jigéen di wut si dara ci seen, maanaam damay jox seen sama bopp ba pare, seen jox ma, doog maa jox li ma Li ma soxla.
Loolu la wax. Loolu la wax président de la République.
Non, dégguma, dégguma de ba tey.
Sëñ Habib, dégg nga waaye.
Est-ce que tamit jotul tey mag ñi nga xam ne ñoo nekk ci politique bi, bu ñuy wax ñu sàmm seen kàddu?
Dégguma. Dégguma wax ji de.
Parce que tey boo nee man mii Mbène di jigéen, tey bu ma demee ci seen ngir bëgg ci seen dara, il faut ma jox seen sama bopp ba pare, seen doog maa jox li ma bëgg. Xëy na loolu mag balaa moo wax dafa war a sàmm.
Non, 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 jooju wax moom ëpp na. Ëpp na, ëpp na si kilifa mu di ko génne.
Yow loo comprendre loolu?
Li ma ko comprendre mooy nit ku nekk rek day xoolee boppam keneen.
Keneen.
Mu jeex tàkk.
Léegi doo déggee maanaam loolu lan la bëgg wax, maanaam nga tekk ñu wax ji, xamuñu ay xale lañ, duñ dégg wax yooyu noonu. Léegi nga tekk ñu wax ji, nga maanaam moom lan la bëgg wax, lan la bëgg jiiñ président de la République, foofu laa bëgg waxee.
Ah, président nag, xam nga vraiment di jël ay yeneen kàddu yi misaal yu gën a leer di ko teg. Mën na bañ a ñàkk.
Non.
Waaye li mu bëgg a wax, déglu rek, li mu bëgg a wax daal, xam naa ne mooy moom xëy na danay caaxaan ak koo xam ne nii bëgg na ci moom dara.
Maanaam daal day iri.
Daal di la iri.
Loolu la bëgg wax.
Loolu la bëgg a wax.
Day
Iri bi nag, xaw ma nag kan la bëgg a wax ne mooy iri diw bu ko bëggee si moom dara mu jox ko boppam. Xaw ma kan la bëgg a wax. Mais kum ko mën a waxle rek, même bu ma ko waxoon man tam tooñ, tooñ na ma. Waxuma la mu di ko tooñ, wax koo xamante ne nii xëy na ki muy joxoñ kooku moo jiite lépp, muy président Macky Sall. Bu fekkee moom lay wax, wax dëgg Yàlla jot nañu convaincre moom sëñ Bara Dolly Mbacké, dowul ko si kaso gi.
Waaw.
Wax ju rëy la.
Wax ju rëy la kay.
Wax dëgg Yàlla.
Kilifa nga wax ko loolu.
Vraiment.
Mais kàddu yooyu yow doo koy dégg, est-ce que tamit Sonko moom lay di kii tamit mu ki mu ko wax tamit?
Waaw, xam nga Ousmane Sonko moom dossier bi mu ngi dans le cours ci diggante. Bu ma ko tëddee tëddeewu ko.
Mais sa jàngat, sa jàpp nga ko?
Ah waaw, mbir moom da ngay jàpp rek wax ba ki nga xam ne mooy atte atte, ñu door a xam li nga xam ne muñ ko jën dëgg wala du dëgg.
Mais nag ba nga dégg kàddu yooyu yow, la nga ci gi?
Waaw, ruus rek, parce que Serigne Bara Dolly kilifa la. Mag la ci réew mi, comme ni nga ko waxee, dafa am ay taalibe.
Mais est-ce que amu si ay preuve tamit? Est-ce que
Non, non, tey même seen nit boo amee ay preuve tuuti, li si gën a ndaw mooy nga jox respect ki jiite réew mi, même bu fekkente ne réew mi metti na, réew mi am na noo xamante ni demeewul noonu, mais respect dafa war a jiitu ci lépp. Ki nga xamante ni moo la jiite, nga jox ko respect. Serigne Bara Dolly moom tey am na ñoo xamante ne ni duñ ko dépassé benn mot parce que respect bañ ko jox. Kon moom aussi war na xool ci respect boobu nga xamante ne ni am na ñu ko ko jox, moom mu jox ko njiitu réew mi, parce que bu dul dara moom moo jiite réew mi. Lu mu metti metti metti, moom mooy président bi, kon dañ ko war a respecté, jox ko li mu yellool. Nit doo toog di tuumaal nit loo xamante ne nii, même bu fekkente ni sax am nga ca preuve, mais respect daal dafa baax ci nit daal, nañ ko respecté.
En tout cas mu doon ay kàddu yoo xam ne peut-être Sénégal yu bëri ñaawul nañ ko.
Dëgg la.
Moo xam yi Sonko wax, moo xam yi kii di sëñ Bara Dolly wax. Waaye tamit am na leen loo xam ne tamit xewoon na fële ci APR, Benno Bokk Yaakaar, parce que jàpp na ni ñoom tamit lañ bëggoon dem fële sa place de la nation pour yàq ko, ñi d'accord, ñi d'accord. Donc ba de ce fait que ñoom sax dem nañ jàppante si ñoom tamit seen biir. Mu mel ni tamit Sénégal ñii buñ bëggee jàmm, am na ñoo xam te bëgguñ, ñoom moom jàmm bëgguñu ko benn yoon.
Waaw, ñoom day dañ ne woon dañuy def contre manifestation. Waaye bañ gisee mbooloo mi, foule bi, lañ deltu ginnaaw.
Ah, mbooloo
lañ joxe avance, delloo avance ba. Ka njëkk delloo avance ba nag mooy le préfet. Moo njëkk a joxe delloo avance ba, ndax dafa xëy gis mbooloo mi. Gis nga naruñu koon a autorisé de.
Si si.
Non, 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 préfet gis na ni lii moom bu ñu joxul autorisation boo sàngantuum dañuy dajji palais ba. Waxuma génne Macky Sall sax, mais dañuy dajji palais bi. Booba la commencé la jox ne autorisé nañ ko 15 heures à 19 heures. Kon mbooloo am na solo lool, waaye nag bu ñu la pousse ba nga gis mbooloo mi bay wax loo xam ne ni waroo ko wax. C'est très important.
Mu nekk ay kàddu yoo xam ne am solo, foofu lay jaay daal dugg.